Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi ci almisbaax, ñaanal ko tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baax ci defee fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna mooy trésoru sunna bi nga xam ne ca la sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak saaba ya, dencal ñu ca denc yoo xam ne moo gën li ñuy denc suñ trésor public yi, moo gën fuuf. Waaw, ndax li ci trésor yi ci public baax na de, waaye fi leen koy bàyyi. Trésor yonent bii nag kënz la boo xam ne kuy dem danga koy fekk fa nga xam ne fa nga jëm. Wajidu ma amilu xaadira. Ñu ñëwoon ci tomb bu am solo, muy wàllu koor. Koor, ndax ci la ñu nekk far mu tombe. Wonoon ne am na koor gu ñu wax kooru Daawuda, muy woor bés dog bés buñ jógee ci koor gi. Gisoon nañ geneen koor, te mooy woor bopp da ngay def weer wu jot nga am ca 3 fan. Loolu boo defee calcul bi, at mi yépp woor nga ko. Waaw, boo defee calcul bi da nga gis ne at mi yépp woor nga ko. Su fekkee weer wu jot am nga ci 3 fan, 3 fan, ba te weer yi mi ngi nekk 12 weer, kon woor nga 36 jours. 36 jours, bu fekkee jour bu nekk 10 lañ la koy defal, da nga daal am 360 jours. Da nga daal di am 360 jours. 360 jours ñu wori nga gunge weer wi 6 fan, daal di am 366 jours. Te weeru tubaab at mi 365 jours la. Kon woor nga at mi yëpp. Allahu akbar. Ma waxaat ko, bu fekkee weeru jot da nga ci am 3 fan, weer wu jot da nga ci am 3 fan ba muy 11 weer, parce que koor gi bokk ci, ngeen baal ma. Kon ba muy 11 weer, léegi kon da ngay am 33 jours yoo woor. 33 jours, bu fekkee jour bu nekk 10 lañ la ko defal, da ngay am 330 jours. 330 jours, 330 jours nga gunge weer wi 6 fan, daa di am, waaw, nga gunge weer wi 6 fan, 330 jours nga gunge weer wi 6 fan, daa di am 336. Ay boo ci plusee koor gi, waaw, plus koor gi, nga daal di am 366. Bu fekkee 29 jours nga woor, nga daal di am 365 jours. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Calcul boobu yonent bi moo nu ko indil min kunuzihi. Ndekk ci nit ki mën naa woor at mi yépp, te nii rek la koy woore. Weer wu jot rek am ca benn fan, am ca 2 fan, amal 3 fan. Donc noonu looluy calcul bi, su fekkee juumuma ci. Waaw, weer wu jot am nga ci 3 fan, fan bu nekk 10 fan la, gunge nga weer wu 6 fan, woor nga weeru koor 29 jours, daal di am 365 jours. Ndeysaan, allahu akbar.
Mu ngoog, 3 fan yooyu fa la ñu taxawoon. Yonent bi dàkkal nu ko ci digg weer wa, dàkkal nu ko ci digg weer wa. Noonu la ca gëne. Daf ko daan tuddee, dañ ko daan tuddee ayaamul biid. Ayaamul biid ñu tudde ko fan yu leer yi, fan yu leer yi, fan yi nga xam ne booy tëdd jant bi, weer bi génn, boo yeewoo gis ko. Maanaam weer wi ci asamaan si lay fanaan ci fan yooyu. Waaw, mën ngay tëdd bàyyi ko fi, yeewu fajar fekk ko fi 3 jours yooyu. Waaw, ñu tudde ko nag fan yu leer yi. Loolu lay tekki, ndax weer wi buy dooru feeñ day am ñu ko séen, am ñu ko séenul. Ci ëllëg sa, ëllëgaat sa, ku séentu séen. Ci ëllëgaat sa, ku séentu séen, ku séentu ci séen. Waaw, tabarkalla, ñëpp yëg ne mi ngi fi. Muy dem di dem ba mu yàgg, léegi jóge penku dem sowu, fi lay fanaan. Dana ko def 3 jours. Léegi commencé di wàññi kuwaat nag kal urjun, waaw, alqadim, di wàññi ko, di wàññi ko ba nim naqare woon séentu bañ koy séentu, noonu lay naqaree séentu buy xëy. Léegi nag bu tollee ci weex boobu, ñu woor ko. Loolu la waxoon sahaaba ba: isaa sumta min ash-shahr, soo bëggee weeru jot nga am ci 3 fan, mu ne ah, mu ne fa sum salaasa, salaasata ashar, salaasa ashrata wa arbaa ashrata wa xamsa ashrata, waaw, aw kama xaala. Ne na soo bëggee woor ci weer wi 3 fan, dàkkal fukkeelu fan baak ñett, fukkeelu fan baak ñeent, fukkeelu fan baak juróom. Waaw, 13e, 14e, 15e. Waaw, moo tax bu ñu séentoo weeru korite wi ba wori, ca ngay noté ne weer wi feeñ na, taxaw na. Boo àggi 13e nga woor, 14e nga woor, 15e nga woor. Xam naa sama bàjjen mère Tàppa, mère Tàppa si bi dana ko noté. Waaw, dana ko noté. Bàjjen ak koor ak noonu goo xam ne goo am solo la. Boo séenee weer bi ne benn fan rek, bu weer wi àggee ci 13 fan nga woor, ci ëllëg sa 14 nga woor, ci ëllëg sa 15 nga woor, bàyyi ba weer wala di ñëw, bàyyi ba weer wala ñëw. Boo ko defee ci at mi, boo ko defee ci at mi, bis bu nekk Yàlla dala cee togal juróom-ñeent muy 10, nga daal di am 330 jours, 300 fan ak fanweeri fan woor nga ko. Boo ci dollee 6 fan yi nga gunge weer koor gi, daal di cay dolli koor gi ci boppam, nga daal di am 365 jours bu koor gi nekkee 29 jours. Waaw, hadiis nga noonu mbokk yi ci min ku noo si sunna bu ama am solo boo xam ne alayhi salaatu salaam moo ko jàngaloon sahaaba ya. At-Tirmisi yi nettali na ko, An-Nasaa'i nettali na ko bi isnaadin hasan. Waaw, bi isnaadin hasan. Loola ñu jàngi woon xam-xam mustalahul hadis, ñoom Oustaz Cheikh Tandia ñoom ñooy xam nañ koy lijjantee. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Kon lu am solo mu noonu. Ñu jële ba tey ci Qataada ibnu Milhaan radiallahu anhu, mu ne kaana rasulullahi ya'muruna bi siyaami ayaamil biid. Mu ne yonent bi daana leen digal ñu woor bés yu leer yi. Waaw, ñu woor bés yu leer yi. Waaw, 13, 14, 15 ci weer wu ne. Rawaahu Abu Daawud. Nee na loolu yonent bi daana leen ko digal. Qataada moo ko wax. Waaw, Ibnu Malhaan wala Milhaan moo ko wax. Waaye saaba boobu ko wax nag waxaale nanu. Waaw, yal na Yàlla fayal ñu leen. Saaba yi noonu bëgg, noo bëgg xeetu Muhammad wi, Ndax dañoo bëgg Muhammad ak Boroom subhaanahu wa taala. Moo tax booy seetaan a risaala, waaw, le messager, defe naa noonu la. Film bu gudd la nag, film bu gudd la, waaye cëy boo jàppee ba yem ca ba bàyyi ko fa, di natt démb ak tey ak fi saaba yi jaaroon nag niñ def, nga xam ne ñooñu am nañu mérite, ñu ñooy ngand, radiyallahu taala anhum, ñoo ñooy ngand. Moo tax bu ma déggee ku yëkkati baat teg ko ci kenn ci ñoom, sama fi di dana ko feebar 3 fan jàpp 4. Waaw, ñoo ñooy ngand. Waaw, ala kulli xaal, kii mooy Qataada, moo nu wax lii ne yonent bi moo leen ko digaloon sallallahu alayhi wa sallam. Nu jottali ñu ko. Ba tey ñu jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu ne kaana rasulullahi laa yaftiru ayyamal biidi fi xadar wala fi safar. Ibnu Abbas nee na bési yu leer yooyu, yonent bi daawu ci añ, daawu ci reer, daawu ci añ, daawu ci ndékki mukk, daawu ci lekk bëccëg la bëgg a wax. Bu fekkee mi ngi Madina, nun lay def, su tukkee génn dëkk ba it nu la daan def, ndax bañ ayaamul bii di raw ko. Ndax fan bu la raw dabaat ko da lay jafe, fan bu la raw dabaat ko da lay jafe. Waaw, Sëriñ Bakki Buso moo nu ko daan jàngal ca téeréem ba ndeysaan, Yawaaqiitu salaati, Yawaaqiitu silaati fi mawaaqiiti salaati. Nu mu ko def? Daf daan ne bu fekkee tey mooy 10 fan ci weeru mai 2020, su fekkee Sëriñ Mbàkke Buso daf ci tukki woon, jóge Tuubaa dem Cilmaxa Mbaakol, ci tukki bu munta ñàkk, bés boobu daf koy bind, ñaan Yàlla fekke déwén le 10 mai 2021, moog le 10 mai 2020, ñaari bis yooyu ñoo niroo. Bu la bii rawee, boo ko dàkkee ci bee am ko. Ci wàllu ñi natt waxtuy julli yeeg xam-xam yi ci aju, ñoom xam nañu loolu. Waaw, Sëriñ Fallu bu Sëriñ Abdul Xaadir moom ma ko doon nettali, yal na Yàlla sàmm ko. Waaw, Sëriñ Fallu bu Sëriñ Abdul Xaadir moom ma ko doon nettali. Waaw, foo ko fekk ci loolu lay bind. Waaw, foo ko fekk nag, fi ne bu ñëwee Dakar nii, ci tefes gi lay dem ba di xool ba heure la jant bi di so. Waaw, lu gàtt gàtt dana ko def. Ba demee ci jumaa ji ci Tuubaa, jumaa jooju, jàkk jooju ci biir këram, waaw, am na fu mu yéegi dem ba ci kaw toog di xool tey ban heure la jant bi fenk Tuubaa. Moom daal tabarkalla lépp mi ngi ci yooyu rek, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, dama bëgg wax ne kon yonent bi daawul dog bés yooyu, su nekkee Madina woor, bu tukkee woor. Bokk na ci woor yooyu, bokk na ci koor yooyu, koor lundi ak jeudi. Waaw, lundi ak jeudi, alxames ak altine, wala altine ak alxames. Waaw, altine ak alxames. Ndeysaan, sama góor gu Ibrahima Diallo commissaire, seeti kër bu mu njëkkee toq ci noppam bii ba ñu sàngoo suuf mosu koo bàyyi. Waaw, commissaire Diallo ma woon ca Patte d'Oie, ndeysaan, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam. Defe naa léeg-léeg ngeen dégg ma wax ko mook Kaaw Amadou Diaw, su groupe boobu nga xam ne bi ma jaaree Dakar ndeysaan jëm Tamba, groupe boobu ñoo ma téewoon ndeysaan. Waaw, groupe boobu ñoo ma téewoon bi ma jaaree Dakar jëm Tamba. Waaw, jékki-jékki rek Ila Tamba, mu looy wuti Tamba? Ma ne xanaa dem fekki Mor Sarr. Mor Sarr, waaw waaw, ñoom abi dem xam nañ ko. Ah, looy wuti ca Mor Sarr? Ma ne su ma demee comme moom ci agriculture la nekk, mu lebal ma som wala mu, waaw, Wala mu may ma somme. Yàlla ma Yàlla yërëm. May jënd pepp di jaay. Si ndeysaan, may jënd pepp di jaay ak di jënd ay xar di jaay. Xam naa kon dinaa gaaw a màgget sax, ndeysaan. Ngeen baal ma yéen ñi liggéey loolu, damay jàngale rek. Ndeysaan. Kere ma wax ko rek, ndeysaan, Sëñ Mbàkke xëm. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma boo jaay woon xar duñ xamante te xama teg ca lam ca teg. Ndeysaan, Sëñ Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla sàmm, ko am xorom la, tabarkàlla. Waaye wax na dëgg, may su ne su ma jaay woon xar du ma ko xam. Waaye daal woor lundi ak jeudi, commissaire Ibrahima Diallo keroog ba mu toqee ci noppam bi ci jumaay jëppal ji ba nim sangoo suuf, musuma koo gis mu lekk lundi, mu añ lundi mbaa mu añ jeudi, musuma koo gis. Waaw, loolu benn la. Bu ñaaral bi jullee këram, daf jàkkay Dakar yi de jëm ci julleewut, xanaa ñëw ginnaawam, waaye ba jamono ji mu fi nekk àjjuma sax léeg-léeg da ngay dégg mu ne ma jàkk sàngam laa jullee jumaa tey, ndax Yàlla jàkk yépp xam la. Waaw, commissaire. Waaye daal ma del si commissaire moomu, góor gi Ansoumana Badji douanier nekkoon fële aéroport, Ibrahima Ndiaye nekkoon Sicap, bureau Sicap yi, Kaaw Amadou Diaw mi nekkoon RTS, ak jigéen ñi leen jigéen ñi leen, waaw, Soxna Ndiaye ak Sophie. Ñu daal tubaarkàlla def nañu seeni pexe rek ba far demu ma Tamba. Waaw, ba far demu ma Tamba. Maa ngi toogeeli nag. Maa ngi toogeeli. Waaw, maa ngi toogeeli. Waaw waaw. Bu tanee rek ma toog, maa ngi toogeeli. Mos naa ko wax sama gars yi, ndeysaan. Ala kulli xaal, kon ma del si woor lundi ak jeudi. Alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne tu'radu al a'malu yawm al ithnain wal xamis, fa uhibbu an yu'rada alayya wa ana saa'im, aw kama qaala. Nee na lundi ak jeudi ci la ñuy exposé sunu jëf yi. Ci la bu fekkoon tey dañ koy misaal ci àdduna, ci la secrétaire bi jël dossier yi yóbbu ko pour nu signer ko. Ba demee ci barab yi nga xam ne ci la ñuy légaliser loolu ñoom seen yooyu, dafa am heure boo xam ne bi ci lañ koy def. Su ko defee ci la ñuy dajale yi ñuy légaliser loolu yëpp, secrétaire bi def ci yem cay def, daal di yët kii signé, muy liir di signé. Sunu jëf yëpp, koor gi, julli gi, saraxe gi, aj gi, def lu baax li, zikr yi, lépp la ñuy boole yóbbu xaaj bi lundi, wala boog yóbbu ko lundi. Ñu continuer lundi, mardi, mercredi, jeudi, ñu yóbbuwaat, ñu yóbbuwaat. Ñu commencé vendredi, samedi, dimanche, lundi, ñu yóbbuwaat. Bu nu yóbboo, sunu borom subhanahu wa taala, bépp dossier buñ ko yët te amul bokkaale, dossier booba lum xajam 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 mën naa jàll. Yàlla bu benn dossier xajam nag. Li ma wax nii, ñoom maître Baro xam nañ ko. Ñoom maître Baro buñ taxawee ci baar bi xam nañu ko. Am na dossier yoo xam ne moom da ngay teg sa loxo rek mu jàll. Waaye cey, am na dossier yoo xam ne, waaw, ndeysaan. Kere ba ma mbëkkee gone gu jigéen gi ca Khombole. Cettt, kenn mësul gis loolu rek, dem mbëkk xale gu jigéen ci Khombole. Bu baayam porté woon plainte, ndeysaan, kenn mësu koo gis rek. Waaye baay ji ñëwee, ndeysaan, waaxu ñëwul sax ca Ci gendarmerie. Déedéet, dañ ko ko waxe rek. Mu ne ah, ñu ne ko waaw, daal di koy tudd Alioune Sall. Mu ne man, ñu ne ko mel mi ñuy déglu ci rajo yi rek. Góor gën a ci wëpp teg ca baat yam ca teg, ndeysaan. Mu ba mu ko déggee mu xëm, am kersa lool, ndeysaan. Yàlla na Yàlla yërëm. Léegi la ma taal sama oto ba ca kër ga, ndeysaan, fi seeti jànq ma, ne ko noo def, man mii maa la fiiroon, ndeysaan, baal baal ma, ndeysaan. Léegi suñuy mbokk lañu. Waaw, léeg-léeg yaayam defar cere yu bare bari indi ci kër ga, mu ne ah, fiir sa doom ba noppi nga nuy jox cere. Mu teg ca baat yañ cee teg. Waaw, réew mi tubarkàlla, kenn xamu noo leen di def rek. Kon nag wóor leen dégg jeudi, commissaire Diallo moom, man ci ñi ma xam kenn mënu ko ci woon. Waaye yonent bi nee na sunu jëf yi lundi ak jeudi lañ koy yóbbu ci secrétariat ba, ñu signé ko, jàllale ko. Waaw, mu ngoog. Mu ne moom yonent bi dafa bëgg bu jëfam di dem jeudi yóbbaale koor, buy dem lundi yóbbaale koor, mu jox tàkk. Nee na loolu la bëgg, moo tax muy woor lundi ak jeudi. Bu jëfam di dem lundi yóbbaale koor, bu jëfam di dem jeudi yóbbaale koor. Waaw, xam naa malaaka yi koy yóbbu dañ naan ah, kii de moom ci woor la dëkk, bari koy seede. Waaw, mu ngoog. Ñu jëlewaat ci sunu yaay Aïcha, mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam daana faral di woor lundi ak jeudi, daana faral di woor lundi ak jeudi. Am na ci yeneen hadis yoo xam dañ ko ci laaj lu tax ngay woor lundi ak jeudi, mu ne ndaxte lundi laa judd, jeudi ci la ñu yóbbu jëf yi, ila axiri. Sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci min kunuusi sunna, ni ñu koy defee dimanche ci fajar. Waaw, ànd ak yéen ci trésor, dem génn ca dara, ñun ñëpp nu jëriñoo ko. Waaw, mu ngoog. Bokk na ci koor yooyu mooy woor Ashura. Yàlla ñu fi fekk woor Ashura. Ashura mooy bu imaam Ablaye Ndaw ñoom reeree cere yi, ndaw ku ndaay, bu ñu xëyee bis boobu mu tudd Ashura. Kon bis bi ñu reeree cere yi Taasu'a la tudd, bis bi bu ñu reeree cere yi ba xëy Ashura la tudd, Ashura la tudd. Waaw, te mooy fukkeelu fan bi ci weeru Tamxarit. Bëgg nañ nag nga woor bés bi ko jiitu, waaw, wala nga woor ba ci tege. Loolu bëgg nañ ko ci. Maanaam ñu ne Ashura, nga woor Tasu'a, woor Ashura, wala nga woor Ashura ak bis ba ca tege, nga woor Ashura ak bis ba ca tege. Loolu du bëgg nañ ko. Waaw waaw. Yonent ba alayhi salaatu salaam woor na ko ba tey, digle na ba tey ñu woor ko, woor na ko ba tey, digle na ko ba tey, ñam nekkaloon daan ko woor. Ñu ne ko waaw, bu woor Ashura lu muy jëriñ? Mu ne day far bàkkaaru at. Ah waaw waaw, day far bàkkaaru at. Cettt, ndaw koor gu rëy. Xam naa nogay de war na woor koor googu. Waaw, bàkkaaru jëw moom nogay bari na ko moom. Xaw ma nag lu mu bëri, waaye bàkkaaru jëw moom bëri na ko. Xanaa kon dana bu dégg kii dana woor Ashura, ndax sunu borom jéggal ko bàkkaar jëwam yu bari yooyu. Mbokk yi, min kunuusi sunna ci koor la ñëwoon tey, indil ñu koor yooyu nga xam ne moom la indi. Buñ ko dégloo tey, danañ ko dégluwaat incha Allah, dégluwaat ko bu ñettee ñu indi bind bu bees. Lundi ak samedi, xam nga vendredi ak samedi ak dimanche, noonu la seeni jataay mel. Ñu ngi ciy jéggalu nag. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM, seen rajo ci biir réew ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf yéen sponsor yi ak suñu fi war a jëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor ñii. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.